Ausbillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ñeent ñu nga xam ne ñoo seq jataay bi, muy góor, jigéen, mag ak ndaw. Di ñaan kàddu gi fekk ñëpp si jàmm, di balu xaq tey baal ñëpp, di ñaan sunu borom boolu ñu jéggal, di jiital si nuyu beeg ziar bi kilifa ak jataay bi, Sëñ Abdou Samad Mbàkke mu Sëriñ Suhaybu, di ko ñaanal fan gu gudd ànd ak wér gi yaram. Di teg na groupe bi ci loxol coordinateur Sëriñ Maam Sëriñ Samb, di jaajëfal ñëpp rek comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen ci ndigalal kilifa gi, di tënk lenn si dunduk mag ñi nga xam ne ñu àndoon ak ku tedd ki Sëriñ Tuuba si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Ñu di ko ànd ak yéen ba bu set bu yoon 2 heures ci guddi jotee. Kon ñu ñëw ak yéen tey ci mag mi nga xam ne moom leen andi woon ngir tënk ci ak dundam, incha Allah. Tey mag mi nga xam ne moom leen andi woon ngir tënk ci ak dundam mooy photo bii nu tee, muy Cheikh Mahamadul Amin Baara Mbàkke. Cheikh Mahamadul Amin Baara Mbàkke di kenn ci njabootu ku tedd ki Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, doonoon jàmbaar joo xam ne dundam gépp da ko jeexal tàkk ci jaamu Yàlla ak lëggéeyal waajuram wu tedd wa Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Doonoon jëmm ju dëddu àddina ba sa dayo ba, waaye doonoon jëmm joo xam ne ku xam-xam yittiloon la, doonoon jëmm ju bari yërmande, doonoon jëmm joo xam ne sunu boroom melaloon na ko noo xam ne daa feesoon del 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 ak baatin. Kon ku déggoo woon ak boroomam la moom Cheikh Mahamadou Amin Baara Mbàkke. Kon tey moom leen andi woon ngir tënk ci ak dundam. Nga gis ne moom nag mi ngi feeñ jamono ci atum 1891. Moom mi ngi ganee jamono ci dëkk bu sell bii di Tuuba. Waajuram wu jigéen mooy Soxna Aminata Lo moom Tafsir Muxtaar Binta Lo. Cheikh Mahamadou Amin Baara nag, gis nga ne ak feeñum jamonoom daa jeexital lool ci wooteeb sëriñ bi, ndax sëriñ bi dafa digal taalibe yu mag yi ñu tasaaroo ci réew mi di jot li wooteeb sëriñ bi akum njàngaleem, ba gis nga ne mbooloo mu bare bare bari dikk ci yoon wi. Kon lool doon lu rëy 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 lool ci histoire yoonu murit. Cheikh Mahamadul Amin Baara nag, gis nga ne ku teela dal alquran la, comme ni ko njabootu sëriñ bi baaxoo. Gis nga ne moom mi ngi dalee alquran ci loxol waajuram wu tedd wa Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Gannaaw bi la ko sëriñ bi jox maam Cheikh Ibrahima Faati Mbàkke, gannaaw bi la ko jox sëriñ Daam Abdurahman Lo, waaye naka noon jaar na ci sëriñ Bay Jaxate, naka noon jàngee na ci boroomi xam-xam yu bare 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 bare. Mu nekkoon jëmm ju bëgg xam-xam lool, ba tax na daana ñaan Yàlla lu bare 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 mu jox ko xam-xam ak xikam. Moo taxit teel naa yéeme lool ci dégg arab ak mën a wëy lool sax nag. Moo tax Cheikh Mamadul Fadal Mbàkke waxoon ko ne laa yu jaarika fil maydaani min ahadin fil ilmi wal xilmi aw fil joodi wa nasabi, maanaam kenn du rawanteg yow ci lefum xam-xam, naka noon kenn du rawanteg yow ci lefum lewet wala tabe wala boog aw askan bu baax. Nga gis ne nag moom Cheikh Mahamadul Amin Baara, Cheikh Mahamadul Amin Baara mi ngi yaroo ci loxol waajuram wu tedd wa Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Mu doonoon ab murit saadix bu taqoo ndigalal sëriñ bi, di ko liggéeyal liggéey yu rëy rëy rëy, ba ni ko Sëriñ Tuubaa digalee mu dem Sannoosi. Gis nga ne foofee sa Sannoosi la ab taawam feeñee jamono, muy Cheikh Modou Bara Mbàkke. Gannaaw bi Sëriñ Tuubaa digal ko mu dem Mbàkke Kajoor ci atum 1910, ba Sëriñ Tuubaa gërëm ko gërëm loo xam ne da ko seere ci leetar bu siiw bum ko bind. Leetar bi moo nekk nii, muy: assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ma baxdu faxalam bi annaka yaa Mahamadul Amin sa tanaalu maqaman yaxbituka fihi jamihu amsalik, wa anna kulla man mahaka jamian la yarawna illa ma yasuruhum wa yanfa'uhum fi dunya wal axirati, hum yadxuluna aljannata bi xayri hisaabin, wala tasku fi kawni haasa min Allahi wa rasulihi ilayka wa minni, wassalaam. Leetar bi mooy Sëriñ Tuubaa gannaaw bim tàmbalee leetar bi ci ñaan jàmmi Yàlla ak yërmandem ak barkem. Muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Da ko wax ne ko gannaaw loolu na nga xam yow Muhammadul Amin, na nga xam ne xalsat nga am maqaama moo xam ne mboolem say kem daneen la ci ñee, te mboolem ñi nga xam ne ànd nañu ak yow duñ gis lu dul lool lu leen di bégloo lay doon, duñ gis lu dul lool lu leen di jëriñ lay doon ci àddina ak alaxira, te ñoom ñëpp daneen tàbbi aljanna ci lu dul kenn di leen xisaab. Sëriñ Tuubaa ne ko bul sikk ne lii kat, lii ma la wax nii moo nga bàyyeekoo fa Yàlla ak fa yonent ba sallallahu taala alayhi wa sallam. Gannaaw bi Sëriñ Tuubaa digal ko mu sanc ay daare tarbiya ci réew mi, ni ki Mbàkke Kajoor ak Mbàkke Baari ak Daaru Rahmaan ak yeneen ak yeneen ak yeneen, sanc na daara yu bari. Moom nag gis nga ne aw yarinam moom Cheikh Mamadul Amin Baara dafa topp yarinu sëriñ bi, muy yarub tasawuf, te mooy defar nit ki mu baax ci wàll yépp, te nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla, di dimbale, dëddu àddina, jublu àllaaxira. Te loolu gis nga ne feeñ na ci taalif yu bari yi nga xam ne moom la daan def ngir yar ay taalubeem ak yar murit yépp yépp yépp, di leen woo ñi tënku ci lislaam ak jaamu Yàlla ak liggéey ngir fàggulu lew ak saxoo makaarimul axlaax. Cheikh Muhammadul Amin Baara gis nga ne digganteem ak taalube yi ak kudib julit, gis nga ne ñoom ñëpp la daan jëflanteel jëflante bu rafet rafet rafet, di xool ñëpp bëtub yërmande, di ñaan boroomam naa ko wacxal ni muhdiyan li ahli asri bi xormati nabi wa xaqil asri. Waaw, Yàlla nga ma def ma doon kook damay gindi ñooñ jamono ci worma yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama. Nga gis ne it diggam ak ay mbokkam moom ni ko Cheikh Mahamadul Fadal Mbàkke waxe, gis nga ne doy na ci seere. Cheikh Mahamadul Fadal da ko wax ne lillahi darruka min seyxin hawa rutaban xarsaanaha adabun nahik min adabin wasi fada ila la tuhsa wa asqaruha ma fika min asni alaqi wa nasabi. Waaw, wan ko ne yéemu naa, yéem naa, yéem naa Yàlla ci jikko ji nga xam ne moo nekk ci Cheikh Mahamadou Amin Baara, mooy jikko ji rafet ji nga xam ne nekk na ci moom. Moom de sëriñ la boobu làq na ay martaba yu kawe kawe kawe, waaye martaba yooyu gis nga ne ay teggin, gis nga ne moo ko ñoŋal, ay teggin moo ko ñoŋal. Mu ne moom daal teggin yi nekk ci moom yéem na ma. Ngëneel yi nga xam ne moom la sunu borom dëxañ ci moom kenn mënu kaa takk ngir ak bërim, te ngëneel yooyu yi si gën a bi si gën a tuuti mooy jikko ju rafet ji nga xam ne nekk na ci moom ak gore ji nga xam ne nekk na ci moom. Moom it mu wax ci Mamadou Fadal Mbàkke ne ko xat fuxtasal xalqi min hujmin wa min arabin yaa man xalaiqo ahla min darbi aboka kaasifu karbil mustajidi bihi wa anta mislu abika kaasiful karabi. Ne ko yow de kawe nga mbindeef yépp, moo xam ñi ajam, moo xam ñi nekk ay arab, jikko yi nekk ci yow daal rafet gim rafet, taaru gim taaru, moo gën a taaru lépp, moo gën a rafet lépp, moo gën a neex yépp yépp, jikko yi nekk ci yow. Mu ne ko sa waajur de, te mooy sa baay, mooy ki daan wuññi njàqare ñi nga xam ne ñoo daan ñëw di làqatu ci moom. Mu ne ko yow it de, yow Cheikh Mamadou Fadal, yaag sa baay benn ngeen rek, ndaxte yow it képp ku ñëw wéeru ci yow, képp ku ñëw làqatu ci yow ngir bëgg nga wuñul ko ay njàqare, danga ko wuñul bam tàqali ko ak moom. Cheikh Mahamadul Amin Baara gis nga ne taalif na ab xasida di ci tagg Cheikh Mahamadou Moustapha al Karim, di ci yeesal ak jaayanteem ci moom ni mu jaayante woon ak sëriñ bi, jàppee ko jëmmi sëriñ bi. Waaye gis nga ne noonu it la rafetalee diggam ak waa kër sëriñ bi yépp, jàppee leen ñoom ñëpp doomi sëriñam, teral leen, màggal leen. Mbàkke Kajoor googe ab dëkk la boo xam ne sëriñ Maam Mor Anta Sali Mbàkke moo ko sancoon ci atum 1880 ci tuxu yi mu daan def di ànd ak Lat Joor mi nga xam ne da ko doyloo woon lool, di diisoo ak moom ci àtte yim daan def ngir xam-xam bi nga xam ne moom la sëriñ Maam Mor Anta Sali Mbàkke yoroon.
Sëriñ Mamor nag gis nga ne moom ak sellam ak maandum tax na gis nga ne daawul dëkk ak Lat Joor ci benn dëkk, waaye dafay def saabu Lat Joor sanc ab dëkk, moom day dem ci wetam foo xam ne soriwul, mu sanc fa, nga xam ne bu ko Lat Joor soxlaa dana mën a gisee ak moom ci lu dul benn jafe-jafe. Ndax Sëriñ Maam Mor Anta Sali li tax daawul mën a dëkk ak Lat Joor ci benn dëkk, gis nga ne moom daa yoroon daara ju rëy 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 di jàngale Alxuraan, mbooloo di jóge fu ne di ñëw ci moom. Loole tax na gis nga mu sancoon Mbàkke Kajoor, mooy jamono yi Lat Joor nekkee sugeer ci kër Amadou Yàlla. Sëriñ Maam Mor Anta Sali bi mu sancee Mbàkke Kajoor 2 at la fa am wuy ji boromam. Mu doonoon ku bari xam-xam lool. Cheikh Mamadul Amin Baara mi ñuy waxtaanee nekkoon ku bari woon xam-xam moom it lool, waaye nekkoon ku dégg arab lool lool lool. Woy lu baree baree bari ci arab, bokk na ci woy yim woy ci arab: wajjahtu kulli lillahi xaaliqina wa jaadali bi min rijaali wal hikami, alhamdulillahi muhtil fadli wal karami, suma salaatu ala Muxtaar ci seemi asa wa xalbi toola dahrin saakiru rabbi bi wa bilisaani saakiru, ba xasida bi jeex. Waxit ne karamati xidmatul muxtaari doona wanan insa rabbi wala asaalu sa xidamin, muhammadun sayyidul kawnayni nihmatuna xayrul bariyati min urbin wa min hajami. Ak yeneeni woy yu bare bare bari, ndax moom bind na lu bare bare bari moom Cheikh Mamadul Amin Baara. Sanc na ay dëkk, bokk na ci dëkk yi mu sanc Daaru Rahman, Daarul Muhin, Mbàkke Baari ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Gis nga ne xasida yi nga xam ne moom la daan taalif ba tey, bokk na ci am na xasida goo xam ne moom ko tuddee Busraaka yaa arda Tuuba, ak Safinatul Abraar, ak Sahadatul Axyaar, ak Tibbul Faat, ak Saabul Ibris, ak Rumtu bi ahli Badr, ak Munawirul Bunyaan, ak yaa rabbana antal muhin, ak yaa faahilan lima yurid, ak hamdan li rabbin qad tayaba daara. Kon taalif na lu bare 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 bare. Moom nag ay jikkoom, moom Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbàkke, ku yërëmoon mbindeef Yàlla sunu borom yi la lool, te yërmaane joojee amul xàjj ak seen, ñëpp la yemale woon ci cofeel ak yërmande, di dimbale jaam Yàlla yi fu mu toll. Mu nekkoon jëmm joo xam ne it moom Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbàkke, gis nga ne royukaay la woon it nag ci dëddu àddina ak woyafal ko lool, ak jaar ci saata mustaqim, ànd ak digal ñëpp ñu jaar ci yoon woowee di saata mustaqim ba nuñ ko noppee gis. Gis nga ne nag moom ak génn àddina, moom Cheikh Mamadou Amine Bara Mbàkke mi ngi génn àddina ci atum 1952, ati saahiram wara toll ci 42 ans, mu 42 at. Kon di ab tënk la boo xam ne moo ngi jëmoon ci dundu jàmbaar ju tedd jooje muy Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke. Di ñaan sunu borom dolli yërmaande ak njéggal ci moom, yokk ay leeram te taas ci barkeem. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi xilmillah, salaatan daimatan bi dawaami mulkillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maa ngi yëkkati nuyoo bu tedd boobu di ko jëme ci mboolem ñu nekk ci groupe bi di As-Samadiyya, waaye di ko jëme itam ci képp kuy dégg sunu kàddu, ko xam ne audio bi egsi na ci moom, di ci jiital kilifa groupe bi muy Serigne Abdou Samad mi nga xam ne ci ndigalam ak kilifteefam ci la ñu amale groupe bi, muy groupe bu am solo lool boo xam ne nit ñi mën nañu ci jariñu ci ay fànn yu bari yu wute. Ñi ngi beral nu yooyu itam Serigne Bara Fall mi nga xam ne ci groupe bi la nekk, ñuy faral di dégg ay waxtaanam yu bare bari, muy waxtaan yu am njariñ di yu murite lool. Mu bokk ci waa Guy Mbind di turandoo Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, koo xam ne waajuram bu góor di Serigne Saliou Fall ci ñi Serigne Bara yaral boppam la bokk, ñi mu tarbiyal la bokk, ñi mu tarbiyal boppam ci la bokk. Mu bokkoon ci murit saadix yi nga xam ne doy nañu sëkk royukaay. Serigne Bara, ñu ngi lay nuyu bu baax Fall, di la siyaar, waaye di beral nuyoo Serigne Bassirou Touré itam mi nga xam ne sunu mbokk la. Di nuyu di siyaar mboolem daal mboolem ñu nekk ci groupe bi, bàyyiwuñu kenn. Di sant bu baax Serigne Abdou Samad Ci ay taxawaayam yu rafet ak doxinam yu am solo, ndax ku bëgg la lool lu sagal yoonu sëriñ bi, ku bëgg la itam lu ko ñoŋal lool, ku fonk itam la njabootu Sëriñ Tuubaa yépp. Waaye man damay jàpp ne Sëriñ Baara la ci gën a fonk. Loolu su ma ko waxee dina am fu ma ko teg, ndax Sëriñ Abdou Samad dama ko yàgg miin, bi ma koy xam di ko gis lu bari di jaxasoo ak moom, booba fekk na sama 20 at lu bari manqué na ci, waaye dama ko teel a xam lool ci nu mu fonki Sëriñ Baara ak nu mu ko bëggee ak nu mu ko wege ak nu mu ko nangule cër bi ko sunu borom jox ak li mu doon ci Sëriñ Tuuba. Kon Sëriñ Abdou Samad, ñu ngi lay sant bu baax, di ñaan sunu borom ci barkeb Sëriñ Tuuba mu kàttan la, dëgëral la ci biir ak ci biti, boole la ci ñi nga xam ne ñooy tasaare woote sëriñ bi, ñoo koy jëmmal di ko sàmm. Jërëjëf Mbacke. Gannaaw bi it, xam nga waxtaane Cheikh Mamadou Lamine Bara dafa bokk ci li am solo lool, ndax xam nga moom day koo xam ne nit du ko xam mukk di sikki sàkk ak wilaayam akub ciram ci sunu borom, te bëgg wàlli yuy sunu borom bi, loolu dafa bokk ci waru gar yi. Loolu Sëriñ Tuubaa moo ko wax, nee na bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam farata la, waaye bëgg wàlli yi moom it waru gar la. Xubbu jamihil awliyaai wajaba wa kullu man aadal xiyaara xujiba. Te Cheikh Mamadou Lamine Bara ci la ko sunu borom boole ci kattanam coobareem, muy koo xam ne bu ñu koy waxtaan dañuy wax rek ne kenn la ci njabootu Serigne Touba, ki nga xam ne ni ñu ko xamee mi ngi gane àddina fii ci Touba, di barab boo xam ne mooy bi Yàlla jagleel sëriñ bi, mu gën koo fonk ci barab yépp, ñaan fi Yàlla xeewal gune. Bi mu ko sancee ci la ko sunu borom may njabootam gi di Cheikh Mamadou Lamine Bara. Ni ñu ko xamee, sëriñ bi tuddal ko boppam, tudde ko soppem ba nga xam ne moo ko gënal ci lépp lu am gannaaw bu Yàlla sunu borom jàllee, di Muhammadul Amin, di jaamu sunu borom bi nga xam ne Yàlla ko gënal ci mboolem mbindeef yi, muy kii ci gën a mat ci jikko, gën cee mat itam ci bind. Moom la ko sëriñ bi tuddee, jox ko dàkkentalam ak meloom wu tedd woowu di Al Amin, nga xam ne bi ñu koy tuddee yonente bi sallallahu alayhi wasallam boo fekk na Yàlla sunu borom yónneegu ko, te ña ko ko tuddee itam xam gu ñu xam ci moom ak dëggu ak kóolute moo tax ñu tudde ko ko. Moo tax sax bi mu tàmbalee woote jëm ci sunu borom, am ci ñoom ñu ko wax ne ko weddi wuñu la, waaye li nga indi la ñu weddi, ndax xam nañ ne moom du wax mukk lu dut noona. Al Amin di melo woo xam ne lépp lu baax boo ko ca génnee mën nga ne dara dootu ca des, ndax nit bu nekkut Al Amin du mën a jëmmal lu am solo ci àddina, waaye du ko mën a jëmmal itam ci diine. Nit ngir mu jiite dara ci diine wala mu nekk ab royukaay, fokk ñu wóolu ko. Cheikh Mamadou Lamine nag, bi ko sëriñ bi tuddee tur woowu, melo wi dafa feeñ ci moom ci gépp anam wala ci lépp lu ñu xool ci moom. Mu nekk koo xam ne Al Amin la ci jikkoom ju sell ju ko sunu borom jox, waaye Al Amin la itam ci xam-xamam bu bari bu barkeel bu ko Yàlla jox, waaye Al Amin la itam ci xelam mu tedd mu sell mu ko sunu borom jox, xel mu rafet, waaye Al Amin la itam ci wilaya gu doy ku ko sunu borom jox, goo xam ne kenn du ko nattable. Waaye bi mu nekkee kenn ci njabootu sëriñ bi itam, mu boole ci nekk kenn ci ay taalibeem, nekk taalibeem Sëriñ Tuba, di murit saadix. Te murit saadix li muy firi mooy jaamu sunu borom bu dëggal ak njaamam, nekk ab jullit bu sell ak njullit. Loolu la murit saadix di firi, ndax mooy koo xam ne dara du jitteem lu dul Yàlla. Moo tax Cheikh Mamadou Lamine Bara nekkoon ku wekk Yàlla sunu borom, ku ko jox cër, nekk jaam bu ko mën a toroxlul, bari lool lu mu koy tuubal ci ay mbindam, nekk ku ragal Yàlla, ku ko yaakaar, waaye ku sopp sunu borom itam cofeel gu wér, nekk ku ko wéetal, ku ko jox cër bi mu ko war a jox, boo xam ne musta jaawale cër sunu borom ak keneen, boo xam ne dadaa ñaan Yàlla naan ko wachal jamiha himmati ya haadi fiika wa soxliya bi xaqil haadi. Ne da ñaan sunu borom ne ko Yàlla nga def sama yitte yëpp ak sama soxla jëm ci yow Yàlla, bu ma yitte woo dara wala may soxla dara lu yow Yàlla sunu borom.
Waaye itam noonu la amee woon ak cofeel ca turandoom ja Muhammadul Amin, nekk koo xam ne da ko daa roy bu wér, jàpp ci sunnaam bu wér, di ko tagg lu bari, di julli itam ci moom. Waaye itam jamono bu ne muy orienté jullit yi nga xam ne ñooy njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lu leen di jariñ ci seen diine ak lu leen jariñ ci seen àddina. Bari itam lu mu leen di ñaanal jamono bu nekk. Doyloo Sëriñ Tuuba mi doonoon sëriñam, fonk ko ba fa cofeel yem, nga xam ne dadaa ñaan sunu borom ne ko yàlla na nga def Sëriñ Tuuba rek muy sama sëriñ, bu keneen doon sama sëriñ ku dul Sëriñ Tuuba. Mu ne ko waccal xadima abdika siraaji faxat wasilatiya waqdi xaaji. Mooy Sëriñ Tuuba rek na nekk sama sëriñ, loolu la ñaan sunu borom ne ko nanga ko def, waaye bu keneen doon sama sëriñ ku dul Sëriñ Tuuba. Mu nekkoon koo xam ne ak fonkeelam sëriñ bi tax na Sëriñ Tuuba bi mu jógee Njaareem ñëw Tuuba, bi ab liggéeyam matee ba mu ñëw dëkkaale seeg boromam ci barabam bu tedd bi ci Tuuba, Sëriñ Baara marsiya bi mu ko defal fi mu ko tàmbalee mooy bushraaki yaa arda Tuuba al yawma nilti ala kullil bilaadi bi hadha cheikhi kulla ola. Mu ne ko maa ngi yéem sa mbégte yow suufus Tuuba, ndax tey jii de am nga ak kawe goo xam ne tiime nga ko mboolem réew yi, te yaa ngi ko amee ci sëriñ bi tëdd ci sa biir tey, muy sa Ahmadu Bamba. Mu ne ko fa mislu dayfiki lam yadfar bihi baladun ma in yura baladun yabghi bihi badala. Mu ne ko gan gu tedd gi nga am mu nekk ci sa biir tey, gan la goo xam ne benn dëkk wala benn barab bu dul yow amu ko, ndax gan la goo xam ne benn réew wala benn barab du ko weccee ak keneen, ndax wàllu sunu borom nit ñi yàlla muur seeni xol xëy na ñooy umpale seeni daraja, mais xayawaan yeneen yi ak jamaadaat yi duñu leen umpale mukk, dañu leen di xam ñooy ñan. Cheikh Mamadou Lamine nag bi mu ajoo ci Sëñ Tuubaa, mu nekkoon koo xam ne da koy liggéeyal ni ko murid yëpp di liggéeyale, nekk koo xam ne lii tax a jariñu sëriñ bi muy liggéeyal ko, bëgg ko ak jox ko àddiya gannaaw boo ajoo ci moom ngir yàlla, loolu kenn mënu ko ci woon. Mu bari loolu mu jox sëriñ bi àddiya ci wàllu alal, waaye di ko jox àddiya itam ci li mu ittewoo woon te bëgg ko muy alxuraan, di ko bind lu bari di ko jox, waaye di ko jox àddiya itam ci wàllu di ko ñaanal lu baree bari. Te gis nañ ci mbindi sëriñ Mbàkke Buso al-Allaama mu wax ne bokk na ci àddiya yi ëpp solo yi taalibe di jox sëriñam mooy di ko ñaanal aw yiw. Loolu ci àddiya yi ëpp solo ci la bokk, te ñu bari nag dañ koy xaw a gannaawal. Cheikh Mamadou Lamine bu ñu xoolee ay mbindam day bari lool lu muy ñaanal Sëriñ Tuubaa. Bokk na ca téereem bi ñu tuddee Dalilul Xaa'ir fi ghaybati Cheikh fil Jazair, nga xam ne mi ngi ko bind di ci wax lenn ci histoire sëriñ bi, te bind ko ci nekkuk Sëriñ Tuubaa. Bi mu koy bind sëñ baa ngi fi, bari na lool lu mu ko ciy ñaanal ci biir. Waaye yeneen xasiidaam itam boo xoolee da ko ci ñaanal lu baree bari. Bokk na ci mun na yurul bunyaan wa walidil xadimu hablahu muna wa a'li fawqa kulli bunyaan bana, tekki ne wahab lana ma nartajihi fiihi fa anta aalimun bima nuxfiihi. Mu nekkoon murit saadix boo xam ne bokk na ci lii jëmmal ak murit saadixam leetar bu am solo bu bii nga xam ne ci sëriñ bi la jóge ñëw ci moom, di ko seedeel ngërëmam ak cër bu mu am. Nga xam ne du leetar boo xam ne dafa jóge ci waajur jëm ci doom, waaye dafa jóge ci sëriñ jëm ci taalibeem. Muy leetar boo xam ne bu tasaaroo la, bàyyi ko ci Sëriñ Tuubaa, te soxna Fadja mi nga xam ne moom magoon ci njabootu sëriñ bi moo ko joxoon sëriñ Abdou Aziz Bara bi mu nekkee xalifa sëriñ Bara. Waaye noonu mu fonke sëriñ bi tax na mu fonk mboolem ak njabootam, tàmbale ko ci magam Seex Moustapha bi mu wuutoo sëriñ Tuubaa, mu teg ko fa mu tegoon sëriñ bi, fonk ko lool, wormaal ko lool, wekk ko lool. Ba jamono boobu sax moom sëriñ Bara bindoon na ak ñaan goo xam ne dafa bëggoon murid yi di ko ñaanal sëñ Modou Moustapha. Loolu ak fonkee la ko waral. Waaye ni mu fonke sëñ Modou Moustapha itam noonu la fonke mbokkam mu baax ma Di Cheikh Mouhamadul Fadal, nga xam ne moom it jëflante bu rafet moo doxoon seen diggante, ndax Cheikh Mouhamadou Lamine jàppewutoon Sëriñ Fàllu ku mu bokkal sëriñ bu mag bi rek, waaye da ko jàppe ku mu bokkal ñaari waajuram yépp, ndax bari na lu mu ko daa tudd, sama doomi ndey la koy woowee. Loolu benn fekk newu ci. Wax nañ ne jamono bi ñuy defar jumaay Tuuba di ko soog a tàmbali, ndax fi la ko fekk booba moom sëñ Baara, garab gu mu daa faral di toog su ma saan ñëw ci liggéeyu jumaa ji. Bi mu ñëwee fekk ñu dindi ko, dafa wax ne xaaral ma dem ci garabuk sama doomi ndey jële nga xam ne moom kenn du ko dagg. Dégg naa noonu la ko waxee, te garab gi ci kër Sëriñ Fàllu la ci jublu woon booba. Sëriñ Fàllu jàppewu ko rek ku mu bokkal sëriñ bi, waaye da koo jàppe ku mu bokkal ñaari waajur yépp, ngir fi ko soxna Awa Busa féete woon ci ndigalul sëriñ bu mag bi, gannaaw bi soxna Aminata Lo mi waajuram wuy jee boromam. Moo tax sax xam nañ bu wér ne sëñ Baara neewaana lum daa ñëw Tuuba te demut siyaare soxna Awa Busa nuyu ko. Da ko daa féete lu bari su ma saana ñëw fii Tuuba. Waaye noonu mu fonkee Seex Mamadul Fadil itam tax na da daa liggéeyal sëriñ bi ci moom, te dégg nañ sànq ci audio bi sëriñ Abdou Samad dugaloon mu di ko ci wax. Bi sëriñ Fàllu di sañ ci dëkkam boobu Madina, mu dem fa di ko fa liggéeyal ba ab baraag boo xam ne moom moo ko daajal boppam ci loxoom. Loolu ak fonkeel ak wut sëriñ bi ci moom lay tegtale. Waaye itam noonu mu fonke sëriñ Fàllu it, noonu la ko sëriñ Fàllu fonke woon, noonu la ko joxe woon cër. Te gis nga bayit yi sëñ Fàllu def ci moom ni mu ko seereele. Waaye am na xisa buñ ciy nettali boo xam ne doomi sunu maam Alxaaji Baara, doomam moo ma ko nettali, ne ma ci Alxaaji Baara la ko déggee. Nee na dafa am bis sëñ Fàllu di ko yónni, nee na mu tàllal loxoom ne ko ñaanal ma. Nee na sëñ Fàllu ne ko yow Baara danga bari looy ñaanlu, te xanaa xamoo ne ki ma la tuddee doy na ak ñaan, doy na ak ñaan. Tudde la koo xam ne doy na ak ñaan nag, foofu fa la wilaaya yem. Te sëñ Fàllu moo seeral sëñ Baara lool. Kon noonu mu fanke woon sëriñ Fàllu, jàppe ko ku mu bokkal ñaari waajuram yépp, loolu ak cofeel rek a ko waral. Ndax xam nga nit soo ko dee woowee sama doomi ndey, fekk yéen a bokk itam waajuru góor, la muy tegtale rek mooy ak fonkeel akuk jege gu dox seen diggante. Gis nga yont yàlla Haruna di woowee yont yàlla Muusa yab na umma, ni ko alxuraan nettalee, te teewut ñoo bokk ñaari waajur yépp. Moo tax sax fi ne achaxiix, koo bokkal ndey ak baay, bu ko arab di wax baatub achaxiix jublu ko ci saxiix, ci cosaan firiwut loolu, waaye dafa fekk ne koo bokkal ndey ak baay da ngeen a baaxoo xaritoo, baaxoo jaxasoo, baaxoo nekk benn. Loolu moo waral ngay woowee nit ki sama doomi ndey, fekk itam yéen a bokk waajuru góor. Kon diggam ak sëñ Fàllu magam ju baax ji, loolu rek moo fexe woon, moo ci amoon. Te loolu it mooy li dox digganteem ak mboolem njabootu sëriñ Tuubaa gi, ñoom ñëpp, ñi ko ci mag ak ñim ci mag, ñoom ñëpp sëriñ bi la leen daa xoole, daa liggéeyal sëriñ bi ci ñoom, ñoom it ñu jàppe ko noonu. Waaye noonu la fonk itam mbokki sëriñ bi. Te gis nga bayit yu am solo ya mu def ci sunu maam borom Daarul Muxti, di ko ci tagg taggam yu rafet yooyu moom sëñ Baara. Waaye noonu la fonke woon itam mboolem seex yi aju ci sëriñ Tuubaa, fonk itam mboolem taalibe murit yi, bari lool lu mu leen di ñaanal ci ay xasiidam, te ku ko yàgga jàng itam yàgg ko gis. Cheikh Mamadou Lamine di ko xam ne ab cëram ak wilaayam kenn du ko xam di ko sikk, te bokk na ci liy tegtale ak wilaayam xam-xam bu bari bu ko sunu borom jox, boo xam ne jóge wut ci jàng kese. Te Sëñ Tuubaa wax na ci Mawaahibul Quddus ne bokk na ci karaama yi sunu borom di jox wàlle yu xam-xam bu bari boo xam ne du ko jàng. Cheikh Mamadou Lamine ko ne xam na ne bi mu tollee ci jàng amoon na ngant ci wàllu làmmiñam ba leerutoon ngir tawat di ko daloon, amoon na ngant itam ci wàllu ab déggam. Loolu nag ku ne xam na ne mën naa gàllankoor ki toll ci sàkku xam-xam, waaye teewul sunu borom jox ko ci cër boo xam ne doy na sëkk cër. Te xam-xamam boobu moom ci boppam waxal ko boppam, wax ne subhaana man allamana alqur'ana wa yassara al uluma wal awzana. Te borom xam-xam yi mu doon dundal itam.
Ñu bari ci ñoom seedeel ko ko. Sëñ Musaa Ka wax na ko ci bayitam yooyu, Cheikh Mamadou Fadil tam wax na ko. Waaye gis nañ itam naaru gànnaar boobu Muhammad ibn al Hasan bi muy tagg njabootu sëriñ bi te tudd ñi ci mag, kenn ku ne mu am melo yu mu la seereel, dafa seereel Cheikh Mamadou Lamine xam-xam bu bari. Bi mu waxee ne uhibbu xadimal Mustafa wabnihi allasi lahu sabqu wa taqdimu xaysu yuqiimu. Uhibbu xadimal Mustafa wabnahu allasi lahu sabqu wa taqdimu xaysu yuqiimu yusammuunahu bil Mustafa li sifaatihi wa fadilu laa ansaahu wa huwa karimu. Mu tekki ne wa wallahi laa ansal amina wa kayfa lii bi nisyaani man tujba ilayhi ulumu. Mu tekki ne wa ma ana an fadlil bashiri binaimin ida naama an fadlil bashiri naumu. Mu tekki ne safaan wa amnan summa fadlan busharatan lana bihim yowmal anaamu taqumu. Kon Cheikh Mouhamadou Lamine di ko xam ne xam-xam bu bari bu ko bi ko sunu borom joxoon, kenn di ko sikki sàkka, te loolu it ak wilaaya lay tegtale. Waaye itam mu bokk ci liy tegtale ab cëram ci sunu borom, façon waxinam ak nu muy ñaane Yàlla, loo xam ne ku amut cër ci Yàlla doo am xelum ñaan ko, wala boo amee xel mi itam doo am xëy na fitu ñaan ko. Da ngay gis ci ay waxinam buy sant Yàlla mu naan alhamdulillahi hamdan yafuuqu hamda man xamidahu wa man yaxmaduhu min ibadihi. Mu ne maa ngi sant Yàlla sama borom cant goo xam ne kawe na cantu képp koo xam ne mas nga koo sant, waaye itam kawe na cantu képp koo xam ne dana ko sant ci ay jàmm. Waaye nga gis muy ñaan Yàlla naan ko wali yaxab fil mukksi was zahabi ma yaxbitu nii bihi jamihul usama. Muy ñaan suñu borom ne ko Yàlla nga ma may fu ma mën a nekk cër boo xam ne mbooleem ñu màgg ñi, mbooleem borom cër yu rëy yi dinañ ma ñee ci cër boobu. Waaye bokk na ci Mamadou Lamine nu muy ñaane suñu borom ñaan yoo xam ne day wane rek ab cëram. Gis nga muy ñaan suñu borom naan ko ihdi bina kullal wara lil xaq. Mu ne sunu borom Yàlla nga gindi ci man mboolem mbindeef yi, jëme leen ci dëgg, jëme leen ci yow Yàlla sunu borom. Waaye muy ñaan sunu borom ne ko wal taj xalan ni ya ilahi sullama ila najaati wal huda bi Maryama. Yàlla nga ma def ma nekk ab raas, ab kerkeraan boo xam ne nit ñi dañuy jaare ci man ngir mucc addina ak alaxira. Waaye gis nga muy ñaan sunu borom ne ko wa bi kullal bariyatin fa'i, Yàlla nga jëriñ ci man mboolem mbindeef yi. Waaye ñaan sunu borom ne ko wàcc xal ni yaa ilaahi nuural muflixi, Yàlla nag ma def ma nekk ak leer ci képp koo xam ne ku texe la. Waaye itam da ngay gis muy sant sunu borom di wax yu mu ko defal ci xeeti may yoo xam ne jamono ba mu koy defal boobu ay atam ci wàllu saaxir bariwut. Gis nga ci xasiidak Munawwirul Bunyaan, xasiidaam gu siiw googu nga xam ne bi mu koy taalif fekk na amagut fanweeri at. Gis nga mu cee wax naan waxaadali ma xadd asaala atashi fi aami saksasin li aami xaksasi. Mu ne sunu borom yaa ma wammatal loo xam ne dàq na samaw mar ci atum saksas, atum 1327. Booba Sëñ Baara ci wàllu saaxir at yu néew a néew la am. Kon daal xam naa ci tënk moom dañuy yemale foofu kàddu yi rek di ñaan sunu borom mu taas ñu ci barkeem te dolli ñu ko fayal bu baax a baax aw yiw. Te itam la mu ñaanoon Yàlla ne ko na jariñ ci moom mbindeef yi, sunu borom gën koo def mu nekk njariñ ci mbindeef yi. Ak itam la mu ñaanoon ne ko yaa sama duc xal ni musila dayri mixlaaxahu miftaaxa kulli xayri, sunu borom def ko muy kuy dàq lor ba faw.
Nekk caabi di ubbi yiw, waaye nekk caabi itam juy tëj bépp bunt bu jëm ci ay. Yàlla sunu borom gën ñu ko fayal aw yiw, gën ñoo taas ci barkeem. Ñuy sant sunu borom bu baax ci boolegum ñu booleeg moom, ni mu daa sant Yàlla moom ci nu ko sunu borom booleeg Sëñ Tuubaa ak xéewal yum ñu jox te jaare ko ci Sëñ Tuubaa. Moo wax ne ashkuru rabbiya ala ma xaada lanal xadimu cheikhuna fan xaada.